Nañu respecté mesures yi. Merci beaucoup, jaarama docteur Sénégal nga ci galama ay ñu sengina di leen delloo njukkal.
Mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki Allez Casa International. Maa ngi nuyu gars yi di leen ziare. Man la Amadou Sow, Allez Casa section Saint-Louis, di leen wax ci wàllu corona bi. Corona bi dañ ko war a gëm, c'est parce que corona bi dafa dangereux. Corona bi aay na si mag, bàyyiwul sax xale. C'est parce que boo demee liggéeyi, boo ñëwee, bu ko tayal, bu ko sàgganee, da nga war a njëkk a jël saabu raxas sa loxo ba mu set, nga ut hydroalcoolique raxas sa fomp sa loxo ba mu set, ok, nga doog a def leneen loo war a mun a def yëpp. C'est parce que corona bi feebar la boo xam ne nii day reye, nekkul feebar boo xam ne nii day nekk di dundal doomu aadama. Waaw, am na ci xale, day jël ci mag, jël ci xale, waaw.